Gisee. Boo ñëwee pour ñu dindi la loolu, lu yomb lay doon bu ñu juboo.
Waaw.
Incha Allah, lu yomb yomb lay doon.
Incha Allah.
Waaw, ndax alxuraan bàyyiwul dara te lépp a ngi ci alxuraan. Waaw, lépp a ngi ci alxuraan.
Waaw, ku yëngu si boutique, ku yëngu si commerce.
Ku yëngu ci commerçant bu mu mën a doon, kuy business. Ku bëgg ndombol tànk. Ndombol tànk moom, ku ko bëgg moom, 6 mois laa la may.
6 mois.
6 mois laa la may, ñu jox la ko.
D'accord.
Ñu gisee maag yow.
Parce que jamono ji gis nañ Aziz Ndiaye. Moom dafa nettali lu daw yaram, nee na moom daanaka dafa topp ndigalu sëriñam. Moo tax mu am lu mu am.
Waaw.
Ndax bala loolu daan na liggéey di daanu, di jóg di daanu. Bi ko sëriñ Al Amin waxee na bàyyi lamb ji. Mu bàyyi ko. Bi ko sëriñ bi waxee tamit na continuer lu mu doon def. Dina baax. Mu continuer ba léegi ni mu toll ci kaw a kaw.
Wallaay, dëgg la.
Mais jamono ji lu tax yéen ñi sëriñ yi, lu tax soo leen di tegtalee ay nit, nit ñi duñu ko respecté? Moo leen di jàppale nit yi pour ñu respecté ko. Maanaam soo leen joxee ay taalibe tegtal. Def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam pour am. Taalibe yu bëri dañuy fàtte def loolu. Lan moo waral taalibe yi di sàggane seen bopp?
Waaw, li waral loolu mooy dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy wër ci sëriñ si wala ci ñaankat yi boobu ba sonn. Liñ leen di defal duñ ci teg seen bët.
Moo tax léegi du ñu def.
Léegi nag ñu dem ba sonn ci loolu, maar ci nga xam ne tey ku ci ñëw ci Serigne Mahmoudou Bousso Dramé, borom li fi mag ñi bàyyi woon jógu fi. Tey mën na laa defal benn affaire wala mu wax la benn affaire, nga bañ ko def ngir jàppee ko ci ña nga jógee. Waaye man liggéeyu ma noonu, te doxewu ma noonu. Man incha Allah, ku ma Yàlla booleel, boo ñëwee bañ jëflante, bu ñu juboo bañ jëflante, man dama lay may ay fan. Ay fan li nga wut si ci man, boo ko gisul nga ñëw ma delloo la li nga ma joxoon.
Waaw, loolu moom dafa am solo lool.
Waaw.
Macha Allah.
Man noonu lay liggéeyee.
Am nga li nga wax lu am solo te amati solo, wax nga wàllum kaaraange. Kaaraange bi ngay wax, mooy kaaraange aar sa alal wala kaaraange aar sa bopp si boppam?
Kaaraange aar sa alal, kaaraange aar sa bopp, kaaraange aar sa njaboot. Xanaa xamoon ne nit dana am kër, aarul ko, dugg ci lu ko jig. Dana am soxna, xoolut ko, mu dugg ci lu baax ci moom. Dana am oto.
Lépp loo xam ne xew na ci réew mi rek, danañ leen ko faram fàcceel mu leer ci ay analyse yu wér yu wóor yoo xam ne daf leen di permettre ngeen mën a xam fan ngeen di teg seen tànk.
Ba pare ñu jël bi si gën a neex dugal ko si YouTube bi.
Ñu war leen ci indil ay analyse yu am solo yoo xam ne di ngeen ci mën a jàngatee. Kon nag yéen mbokk yi, daw leen gaaw ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi.
Sénégal 221.
Di chaîne bu am solo boo xam ne
Ñoo ko bokk, maa ko moom, yaa ko moom.
Lépp loo xam ne xew na ci réew mi rek, danañ leen ko faram fàcceel mu leer ci ay analyse yu wér yu wóor yoo xam ne daf leen di permettre ngeen mën a xam fan ngeen di teg seen tànk.
Ba pare ñu jël bi si gën a neex dugal ko si YouTube bi.
Ñu war leen ci indil ay analyse yu am solo yoo xam ne di ngeen ci mën a jàngatee. Kon nag yéen mbokk yi, daw leen gaaw ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi.
Sénégal 221.
Di chaîne bu am solo boo xam ne
Ñoo ko bokk, maa ko moom, yaa ko moom.